May Masalikul Jinaan, kàddu yum fa yëkkati jàppe nañu ko ay tontu ci jàmm ji ko kilifa diine yi doon sàkku. Nee na nag loole faw nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore réew mi ñu sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Jësit ba nekk ca dexu Gouloumbou, nekk ci diggante Tambacounda ak Gambie, defatina ab musiba. Ab doomu aadama nag la jësit boobee daal di faat gannaaw ba mu ko matte. Loolee nag mi ngi xew ni ki gaaw ji. Ñu gis ni nag mi ngi wéy di tar, te askan wi tamit ñi ngi laaj lan moo tax kilifay réew mi jëluñu ay matuwaay ci loolee. Daañu wax it ci kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb mbootaay yi boole ila traité yi fii ci Sénégal. Ñi ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu jox leen seeni koppar. Loolee xayma nañu ko ci 50 milliards ci suñu koppar. Nee nañ nag nguur ga ma ngi ko jëlee ca keesu IPRES. Leneen li nga xamante ni daañu ko yaatal tey ci xibaar yi, ñi ngi ko jagleel nag marchand ambulant yi. Gis nañ ni boobu ba tey ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Mu mel ni nag saafara yi nga xamante ni kilifa yi war nañu koo jël des na bu baax a baax. Jàngat bi nag lañ leen indil. Daañu defit ab portrait boo xamante ne ni ab soxna lañu ko jagleel. Mbokk yeeg xarit ñi seetaan, lii mooy ponk yi gën a fes ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcc gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu tàmbali ko rek ak nemmeeku nga xamante ni njiitu réew ma fi nekkoon, maître Abdoulaye Wade, mi ngi ko doon nemmeeku ci këru diine yi. Tey ji mi ngi gën di wéyal activité am. Démb nag ma nga woon ci jumaay Masalikul Jinaan. Kàddu yam fa yëkkati nag mel na ne kuy tontu li ñu ko doon laaj kilifa diine yi, muy jàmm. Nee na nag loolu ngir mu am faw njiitu réew mi sàmm ak ak yelleef doomu aadama, waaye tamit ci pencum ndaw réew ma nañu sàmm bépp charte boo xamante ni tëral nañu ko fa. Dañ fay ànd ak Dissa Préra, Modou Diop.
Ci gontuk nemmeeku bu mu doon amal ci jumaawu Masalikul Jinaan, Abdoulaye Wade yëkkati fa ay kàddu wax ci waxu jàmm. Ci gis-gisam, ngir jàmm mën a am ci réew mi, faw nguur gi jubal tey respecté loi yi réew mi tëral.
Bokk na ci.
Bokk na ca.
Na ngeen bàyyi jàmm ci réew mi.
Na ngeen bàyyi jàmm ci réew mi.
Na ngeen fexe ba réew mi am jàmm.
Na ngeen fexe rek ba réew mi am jàmm.
Ndax lu ne ci jàmm la aju.
Ndax lu ne ci jàmm la aju.
Gouvernement bi nay jubal.
Gouvernement bi nay jubal.
Ñun de danañu def lu ne lu nu mën.
Nee nun de daan def lu ne lu nu mën ngir jàmm mën a am.
Ndax dañuy pour respecter yoon.
Ne pour respecter yoon.
Waaye gouvernement bi tam.
Waaye gouvernement bi tam.
Nay doxal dëgg.
Nay doxal dëgg.
Ma ne ko bu ngeen ne jàmm.
Ne bu ngeen nee jàmm.
Boole leen ci doxal dëgg.
Boole leen ci doxal dëgg.
Doxal dëgg nag.
Doxal dëgg nag.
Moo yor réew.
Moo yor réew.
Waaye du lu ma neex ma def.
Waaye du lu ma neex rek ma def.
Maître Wade yokk ci ne député yi dañoo war a am seen liberté, ndax du président de la république moo leen fal. Ñoom ñiy représenté askan wi, ci ñoom njëkk la respecté loi yi war a tàmbalee.
Député yi nag.
Député yi nag.
Dañu war a am seen liberté.
Dañu war a am seen liberté.
Ndax du président de la République moo leen fal.
Ne du président de la république moo leen fal.
Ak fu ñu mën a bokk ci
Ak fu ñu mën a bokk ci parti.
Peuple bi yëpp la ñu représenté.
Ne peuple bi yëpp lañu présenté.
Kon nag bu ñu defaree loi.
Ne kon bu ñu defaree loi.
Ñëpp ko war a respecté.
Ñëpp ko war a respecté.
Waaye loi.
Waaye loi.
Dafa tëral aussi ay chartes yoo xam
Dafa tëral ay charte yoo xam ni.
Gouvernement ci boppam.
Gouvernement ci boppam.
Daf ca war a jaar.
Daf caa war a jaar.
Ku nekk da ngay.
Laata muy dem jàkka yi Masalikul Jinaan, Abdoulaye Wade demoon na fii ci Almadi ngir jaale benn am ni jàmmam.
Dissa Préra, cant ngërëm ñeel na la. Amul xiif ci àll bi, nguurug Sénégal weddi na loolee ba mu set gannaaw jàngat boo xamante ne Forum Civil daf ko defoon. La mu wax kay moo di ne dafa am rek ñàkkuk dund gu doy goo xamante ni nemmeeku nañu ko, te loolee nag jàpp na lu toll ci 67 ak lu ko ëpp sax ci njaboot. Ñooñe daal la ñu xayma ni bu ñu taxawul ci seen mbir, xiif mën na leen sonal. Waaye nag nguur gi jël na ay matuwaay, ndax am na sax ay l'enquête yoo xamante ne tàmbali nañu ko def ci àll bi ngir taxaw ci lu ni mel. Xayma bi nag ci 2500 tonnes la ñu wax ni am nañu ko ba noppi ci wàllu ko dund. Bu ñu defee l'enquête bi ba noppi, daañu ko jagleel askan wi ko yelloo la. Ni ñu ko waxee woon ci ponku xibaar yi, hippopotame bi mi ngi wéy di def ay musiba fële ca Gouloumbou, dex ga nga xamante ne nag moom moo dox ci diggante Tambacounda ak fële di Gambie. Ni ki gaaw ji nag ab doomu aadama la faatati Kooku ab nappkat la, toll ci 20 at, nekk ab pêcheur, fekk baax fële ca Mali. Loole nag ñu gis ni daal ma ngay wéy di jaaxal askan wa nga xamante ne nag ñi ngi sonn lool ak di seet naka la ñu mën a def ba génn ci jafe-jafe boobee. Ñu des ba tey ci Gouloumbou ak hippopotame boobee. Loole nag gis nañ ni sax indi na ñàkk ko kaaraange, waaye tamit daal nay wàññi koom-koom bu baax bi nga xamante ni moom mooy génne ci géej gi. Li ko waral bokk na ci accident yi nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku. Loolu nag tax na ba njaayum jën mi daal, jën bi moom jafe na lool. Waaye tamit ci atum 2012 rek doomu aadama yi ñu jàpp ni lii di hippopotame bi faat na leen toll nañu ci 30 mbaa ñu weesu ko. Adiatala.
Napp si dexu Gouloumbou nekkatul lu yomb. Nappkat yi teeral nañu gaal yépp ndax tiitaange bi ñu am ci gaynde dex yi. Mu bëri ñu mu faat fi ñuy nappee.
Même samedi bi passé am nañ accident ci ndox mi. Ñu yeewu 7 heures dem ci dex ba di napp di napp di napp ba ay côté 11 heures midi. Jékki-jékki rek daal suñu gaal bi daal hippo bi yenu ko, gaal bi dugal ndox. Ñun ñu nekk di fooy di fooy di fooy di fooy ba mu yàgg ma gës gisatuma sama kii ki ma àndaloon daal. 31e victime.
Ñàkk napp bi jigéen yi di jaay jën yi ñoom it gàllankoor na seen liggéey bu baax. Tax na ba njaay mi doxatul.
Njaay mi doxatul. Ndax dañuy jaay Kidira, dañuy jaay Ourossogui, dañuy jaay Waoundé, dañuy dem Dakar. Dakar man fan yii rek laa jóge pompier, fa la ñuy jaay. Te boo demee boo waxee gars yi kilo 2000 ñu bañ, te kilo 2000 yi doo ci am dara. Ñun daal dañoo bëggoon nguur gi jàppale ñu, mu jàppale ñu si ni mu mun a gën a gaawee, ndax sonn nañu, amuñu beneen métier lu dul napp li.
Nappkat yi di yeewoo Gouloumbou ñuy ñaax nguur gi rek jàppale leen indi saafara ci gaynde dex yi.
Signal nañ ba sonn, gisuñu dara. Bis bu mu amee rek ñu ñëw fii, lendemain dootu leen gisaat. Léegi nag ñun man nga gis ni man ak sama rak ma bokkande ak bay am na accident hippo 2005. Ba léegi autorités yi bis bu mu amee la ñu ñëw, lendemain dootu gis kenn, du eaux et forêt du ñëpp. Léegi ñun dañuy ñaan ndimbal ci gouvernement bu bees yi, nañu jàppale. Hippo bu fi nee ñu dimbali ñu jëlee ko fii, sinon ñun fi ñu fi ne ay pêcheurs dañuy nekk bandi, parce que banditisme la ñuy def.
Gouloumbou lu dul jënd ak njaay activité yi bëriwu fa. Dem bi ak dikk bi naam yomb na fa ndax pont bi mu fi defar, waaye jafe-jafe yi nappkat yi di jànkonteel ñoo ngi koy jànkonteel lu toll ci 8 at.
Adiatala, reportage boobee di gëstu boo xamante ne defoon nañu ko ci jamono yële ñu weesu. Ñu des di wax ba tey ci hippopotame boobee nekk ca Gouloumbou. Lan moo waral ñu ne dañu koy aar? Loolee jaaxal lool askan wi. Aar loo xamante ne daf leen di lor, loolee doy na waar. Waaye tamit aar loo xamante ne dafay tere nappkat yi di def seen liggéey na mu waree. Ibrahima Kamara.
Bu ay hippopotame di song nit ñi ak yi rey, jaaxle dikkale lool ci cubalo yi dëkk fii ci Gouloumbou ci seen kàddu.
Ay fan doo demaat, te ci loolu la ñuy dund. Amuñu beneen métier, mënuñu béy, mënuñu leneen commerce ak leen mënuñu ko. Napp rek la ñu xam. Mais napp bi tamit bu hippopotame bi muy fi di rey nit ñi, fi ñu ko war a jooytoo jooytu nañu fa, ah réglé ñu. Dafa mel ni daal na nguur gi hippopotame bi moo leen gënal nit ñi.
Ndekete mu ngi foofu, dañoo génn rek mu yëkkati gaal bi sànni ko. Gis nga gémmiñ bi moo laal tànk booy bi. Léegi nag bu mu ko laalee man damaa tiitoon, parce que man xam am naa pexe tuuti ba mun a sauver, mais booy bi bu tiitee moom xamut, parce que man am naa ci benn ñaar. Léegi nag ma suuxu dugg ci biir, mais bu ma duggee ci biir après ma génn, hippo bi mu ngi sama ginnaaw, may yuuxu, gisuma booy bi, may yuuxu woo ko woo ko ba mu ne ma deewuma de, mais gaañ blessé na ma. Ma ne ko blessé rek nga wax, ma ne ko yëgal.
Sama xale yi ñu ngi toog di xaar en tant que ñëw ma foofu du ñu liggéey pour affaire hippo bi. Hippo bi kay moom jooy nañu, jooytu nañu, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, mais ba tey defuñu dara ci pour affaire hippo bi. Ñoom ñu ngi toog déglu wax bi rek, waaye wax bi suñu tey suñu wax bi kay moom leer na nañ comme que ñun ñoo ci dégg bi la ñu dund.
Amul beneen pexe de, rey ko rek mooy pexe bi. Beneen pexe amul, beneen pexe amul de, rey ko rek mooy pexe bi. Boo ko jëlee fii yóbbu ko parc, mun na jógewaat fii ñëwaat, comme que miin na ko léegi.
Hippopotame yi di wéy di faat ay nit saa su ne fii si Gouloumbou ak li ko wër.
Ni nguur gi aare mala boobe bañ ku ko laal di mbir moo xam ni mooy yéem nappkat yooyu di yeewoo fii ci Gouloumbou.
Ku fi ñëw ñu ne xam nga rek décret président, waaw, décret président yi weddi ñu ko, mais nag ñun ou bien ñu nee ñu xaw ma lan mooy protéger i xaw dañ ko protéger, mais balaa ngay protéger dara nga protéger doomu aadama yi moo gën, parce que ñun tamit doomu sénégalais lañu, ci maay bi la ñuy yëngu, amut mëntuñu bu neen liggéey bu dul bi. Léegi nag dañoo bëgg a président ci boppam mu jàppale ñu.
Mamadou Ba mooy jëmm ju mujje bu hippopotame boobu di faat. Mu doon njaboot bàyyi ci ginnaawam ñaari soxna, kenn ki won na lor ak 16.
Nguurno koye doole amen min gonno ɗo ko min woni mawɗo.
Maa ngi fii man ak sama wujju, fu mu toll nii dañuy taqale rek ngir mën a dund, te fi mu toll nii am nañu ay doom yu ndaw ak ñu xaw a mag tuuti, te ñenn ci ñoom sax dañuy dem école.
Joom debbo tokos wiyete ko Ramata Ba, kanko joom galle o Mamoudou Ba. Min gurno koye doole amen, min jogui sukaɓe tokosɓe, sukaɓe mawɓe tokosɓe ne haydara ala ko totti taw nafani haydara.
Fi mu toll nii soxla nañu ndimbal bu baax.
Joni noon ko Allah hoddiri ɓe ballu men foof min ñaagui tan ballal.
Amen ñaaguimo yo o darano ɗum, yo o waat ɗum.
Ñu ngi ñaan suñu mbokk sénégalais yi ñu jàppale ñu bu baax, ndax ki fi bàyyeekoo bàyyi na fi lu tolleek 10 doom ak 6, te njaboot gi soxla nañu bu baax ñu leen jàppale.
Minen hannde dendagal komin mbaɗante e Gouloumbou walla e nder Sénégal hannde ko ɗum woni priorité numéro 1 e par ce que probléme mo e o mo ganduɗa hande ɓiɓɓeɓe noɓe diwri, noɓe gurdata e nder galle mabɓe.
Ñu ne ci diwaan boo xam ne lu ëpp ci ñoom ay nappkat lañu di ay cubaloo. Hippopotame bi lim fi feeñ tax ba seen yëngu-yëngu doxatul. Ñoom ñooñee amuñu lu dul napp gi ci dex bii di fleuve Gambie.
Ibrahima Kamara, ndax rey xeetu mala boobee dana yomb? Loolu nag doon na loo xamante ni ña nga cay xel ñaar, ndax kilifa yi dañu jàpp ni dafa bokk ci mala yi nga xamante ne dañu leen war a aar. Ñu jàll ci leneen, muy mbootaay gi nga xamante ne nag moom moo ëmb ila traité. Ñoom ñi ngi sàkk ci nguurug Sénégal mu jox leen seen xaalis. Loolee xayma nañu ko ci 50 milliards ci suñuy koppar. Kuréel gi nag wax ni nguurug Sénégal mi ngi ko jëlee ci kees bi di IPRES. Loolee nag tax na ba mbootaay gi daal ni ki démb ano amoon ak janook taskatu xibaar yi. Nafissatou Sylla, Pape Khali Ndiaye.
50 milliards ci suñuy xaalis la nguuru Sénégal daal di amel IPRES. Mu doon xaalis boo xamante ne nag ma ngi ko fa jëlee ci diggante 2007 ak 2011. Retraité yi jàpp nag ni xaalis boobu dafa war a dellu ci ñoom.
Gouvernement bi, trésorerie bi, c'est-à-dire ministère des finances, jël nañ fii lu ëpp 50 milliards ci xaalis. Weer wu nekk aussi am na loo xam ne dañu koy dindil ci sunuy kees. Loolu nag, tant que remboursé wuñ ko, tant que arrêté wuñu dinu dindil weer wu nekk xaalis ci sunuy kees, liñ war a defal retraité yi duñ ko man, te état bi daf ñu war a dimbale.
Yeneen jafe-jafe yu ñu yëkkati ci assemblée générale boobee di taxawal ay pension minimum ak benn assurance maladie pour retraité yi. Ngir mouvement associatif bi nag war nañoo gën a yokk jéego yi.
Pension yoo xam ne c'est fractionné depuis juin 2007, ngeen koy fay fi ñu toll bimestriellement. Dañoo bëgg ngeen dimbale ñu si, dimbale ñu aussi si paj, si wér-gi-yaram yi. Ba léegi nii dara sotteegul, parce que li man li ma ni ma gisee, Sénégalais yi danoo bari lu ñuy wax di bind, waaye balaa jëf jee ñëw mu sotti. Dañuy wax ba pare bindu dóor si seen biir tiroir.
Assemblée générale bi nag occasion la woon ngir rek ñu mën a xalaat ci yenn pexe la ñuy ut ngir seen condition daal di mucc ayib. Mouvement national des associations de retraités et personnes âgées du Sénégal yàgg na gisanteek ay kilifa ci nguur gi. Tey jii nag bokk na ci yi leen gën a soxal ñu daal di bokk ci conseil d'administration bu IPRES.
Askanu Njaawaan Njaay nekk ca communauté rurale bu Jokkul Jawriñ ca département bu Kébémer, ñoom nag ñi ngi ci guddi gu bër setagul ndax jaaxle. Li ko waral bokk na ci ñàkkum courant, ñàkkum tali, waaye tamit jumtukaay boo xamante ni mën nañu faa fajoo. Loolee yëpp nag yëkkati nañ ko di ay naqar, jot nañ ko dénk sax kii di Thierno Fall.
Dëkk bi di Ndiawagne Ndiaye mel ne tey ji bokkul ci département bu Kébémer, moo ne de diggante bi 5 kilomètre dong moo fi dox, wante nag dafa bari suuf lool. Loolu nag daal di indil jafe-jafe yu tar ñeel askan wi nga xamee ni si ñoom ñoo fi yeewoo.
Parce que olof dañuy weddi gis bokku ci, te yow loolu yaa ci teg sa bët. Ñàkk yoonu indi nañ jafe-jafe yu bari, parce que fii dëgg la sax fi mu ne dañuy bay di def lépp, mais buñ bayee ba noppi pour ñu jaay ko problème lay doon. Te it nag olof dañuy mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Dëgg la nag, Ndiawagne ci Sénégal la sori na, mais ci Sénégal la bokk. Ay citoyen lan, ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ bokk.
Ñàkkum courant ak bërëbu pajukaay nekkit beneen jafe-jafe bu nga xamee ni sonoon la lool askanu Ndiawagne Ndiaye.
Jigéen bu fi matu Booy dem ci seret ngay dugg di rëng-rëngi ba àgg, léeg-léeg nga am problème ci yoon wi, léeg-léeg nga am doom ci yoon wi, léeg-léeg sa doom ji nga ëmb matu, doom ji nga matu loru ci sa biir. Njawañ amul courant te Njawañ war naa am courant.
Mbooleem jafe-jafe yooyu nag tey jii moo tax ñuy tàllal seen loxo nguurug Sénégal ngir ñu ñëw jàppale leen ci seen dëkk bi nga xamee ni si ab dëkkub diine la.
Jafe-jafe yu bëree bëri daal, wax dëgg yàlla, mi ngi ci dëkk bi. Ñoo ngi koy ñaan président de la république, bu fekkee mi ngi nuy dégg, mu jàppale nu Njawañ am tëli, Njawañ am courant, Njawañ am yoon. Dimbali ci poste de santé boo xam ni jigéen ñi dañ ciy faju ak ñi ne ci dëkk bi, wax dëgg yàlla dina baax trop.
Njawañ Njaay nekk ci communauté rurale bu Jokkul Jëwriñ ci département bu Kébémer. Dëkk bi nag ki ko sanc di nitu diine ñu koy wax Samba Khoudia Ndiaye ci ndigalal sëriñam di Maam Alaaji Malick Sy ci atum 1922 bi nga xamee ni rek digal na ko ni ko mu toog fii ci Njawañ Njaay ngir jàngale fi.
Ñu jël siwaat fii ci Ndakaaru, wax ci communauté commune d'arrondissement bu Médina. Moom nag ab politique bu bees la tëral. Politique boobee nag mi ngi jëm ci jël ay tali, ay tabax ak yoo xamante ne daal nit ñi dinañ koy fàttaliku, duppee ko nag ñoo xamante ne daal liggéey nañu waaye tamit def nañu jaloore ca diwaanu Médina. Loolee nag sax ba ci tali yi nga xamante ne ñoom ñoo dox ci diggante Tilène ak kërug cosaan googee ñu duppee Douta Seck. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione.
Daanaka mën nañ ne bërëb yi am maana ak mbedd yi am solo yi nekk ci capitale bu Dakar yëpp ñu ngi leen duppee ay colonisateur wala boog ñoo xam ne ay doxandeem lañ ci réew mi. Lu ni mel sax moom moo tax ba conseil municipal bu commune d'arrondissement bu Médina moom daal fas yéene am beneen taxawaay. Moom moo tax sax ba ki nga xam ne moom mooy maire bi jamono ji daal mu ngi tuddewaat lii di école yi ak barab yi nga xam ne ñoom ñoo am solo te nekk foofee ca Médina. Al jamono ji ala yi ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ne moom mooy ndem si yàlla Chérif Ousseynou Laye.
Huit fi case des tout-petits tuddee Kër Maam Dabaax, di tabax fii ci rue 25 bi kër Serigne Touba, mu nekk sur deux étages, n'est-ce pas, def fa ay daara ñu fay jàng xasida, di fa yar xale yi. Mbedd mu mag mii ñu daal di ko tuddee Chérif Ousseynou Laye, ndax Chérif Ousseynou Laye daf fee bàyyi ay valeur. Chaque le 9 juin dañuy ñëw def fi cérémonie bi, def la marche du mardi, ndax bu ñu inauguré ba pare dañuy dox ak suñu tànk dem ba pencum Laayeen ci jumaa ja jullee fa timis. Dañoo ne ñun waa Médina dootuñ jël suñu ay mbedd di ko tuddee ay tubaab, parce que yaakaar naa ne ñooñu doyatuñ ñu repère. Daf ci am ay doomu réew mi, ay doomu Sénégal yoo xam ne ñoom ñoo tabax réew mi.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Chérif Ousseynou Laye ñëwoon teewe si inauguration bi ni mel, ñoom daal ñu ngi rafetlu jëf jooju nga xam ne daal nañu koy amal.
La ku nangu woon a dundee ñaxam la woon, waaw, ku mënoon a sàmm ngorom la woon itam. Waaw, loolu xamoon naa ko ci moom. Lii ñu ko defal nii, wax dëgg yàlla njukkal la ci moom quoi. Waaw, parce que ku sonn ci ndaw ñi la.
Inauguration boobu nekkoon occasion ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy laayeen yi nekk foofee ca Médina daal di xamle ki nga xam ne daal moom mooy seen wasila bi nga xam ne moom moo cosaanoo fële ca Cambérène, te loolu sax ñu ngi ko def jaarale ko ci ay exposé ak ay conférence.
Laat ñuy jàll ci xibaaru biti réew yi, ñu tënk lii muy ay soxna yu bootu ci ay mbootaay. Ñoom nag tey jii ñoo xëy amal ab doxub ñaxtu doon ko def ca kanamu ndaw li nga xamante ni moom moo toogal Nigéria fii. Loole nag ngir wane seenub naqar waaye tamit seenub ànd ak soxna yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp seeni doom fële ca Nigéria te ñu def jëf jooje ñu duppee leen Boko Haram. Ñooñee ñu jàppoon leen 14 ci weeru avril, seen lim toll ci 200 lycéen. Loole nag tax na ba mbootaay gi nag nekk fii ci Sénégal ëmb ay soxna, ñoom it den wane seen naqar. Ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Nigéria ñu def seen kéemtalaay kàttan ba ñu libéré xale yooyu. Ci noone nag la ñuy daal di duggee ci xibaaru biti réew yi, des di wax ba tey ci Boko Haram. Dañu xëy nag wane ab vidéo boobee nag seenub njiit moo ci doon wax. Li muy sàkku nag moom mooy ñu bàyyi seeni prisonniers yoo xamante ne dañu leen teg loxo te ñu bokk ci ñoom. Nee na nag loolee bu ñu ko defee daañu bàyyi xale yi nga xamante ne nag ñoom la ñu teg loxo. Ñoom ñooñee nag di waa Boko Haram dañoo daal di jël ay soxna solo leen def leen ñu mel ni ay lycéen, di wane nag ne xale yooye ñi ngi ak ñoom te bu ñu bàyyee nag seeni prisonniers daañu leen delloo xale yi. Gannaaw loolu fële ca France, njiitu réew ma di François Hollande yëkkati na fa ay kàddu di wax ne du yàgg loolu 17 ci weeru mai bi ñu nekk daañu amal ab ndaje mu yaatu foofee ca Paris. Ndaje moomee nag dana ëmb ay njiitu réew yu Afrique, bokk Na ci Nigéria, Tchad, Cameroun, Bénin. Ñooñe nag seeni njiit daañu teew foofee ca France ngir wax ci ñàkkub kaaraange gi nga xamante ni moom moo am te Nigéria ak naka la ñuy def ba génne xale yooyu nga xamante ni ñi ngi ci loxo waa Boko Haram. Ñu daal di delsi nag fii ci Ndakaaru wax ci li nga xamante ni moom mooy yaatalu tey ji ñu jagleel ko nag waa marchand ambulant yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi jànkonteel ñoom. Dañuy daal di dem ba fële ci avenue Ponty. Foofu nag gis nañu marchand ambulant yi bañ leen fa jëlee ba tey amul fenn foo xamante ne teg nañ leen fa mu ma dal seen xel. Loole nag tax na daal ba ñuy wax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. Dañu ci ànd ak Aïssatou Paye Fall.
Li ñu leen digoon ba tey defuñu ko. Yaakaar bu tas ak njàkkare la yenn marchand ambulant yi nekke. Seen liggéey yépp yàqu.
Depuis le 11 mai 2013 lañ leen déguerpir, donc def na un an. Bi ñu leen defee un an, ñii ñu am fu ñu leen dugal, ñii amuñu fu ñu leen dugal. Ñi nekk ci biti sax ñoo ëpp ñi ñu jox recasé. Déjà site de recasement yi am na problème bu méttee métti. Bërki démb rek la waa Xelcom bâche ñëw ne dañuy dindi seen bâche parce que contrat bi jeex na. Ñi nekk ci biti nag moom li ñuy daj mburu du ko daj ci taal, ndax depuis ça fait un an, chaque jour police centrale la yendu di négocier pour ñu bàyyi leen, jox leen seen i bagages.
Ñu ci bëri ci ñoom bàyyeekoo fu sore, ñenn ñi Louga, ñenn ñi Gosaas, ñëw ngir daan seen doole ak toppatoo seeni njaboot.
Boo gisee ñu bàyyi mbay meek yooyu ñëw fii, mbay mi yaakaar biñ ci amoon doxatul, parce que da ngay béy ba pare, boo amee sa gerte wala nga am sa leneen pour nga jaay ko, état bi du ko jënd. Léegi yow nga nekk père de famille, am sa waa kër yaakaar la, ginnaaw yàlla ñu yaakaar la, nga war leen a dundal. Yow xam nga vie bi dafa seer. Léegi yow boo gisee ñu ñëw Ndakaar, dañ fi am yaakaar, waaye fii ne yaakaar gi ñu amoon ci Ndakaaru daanaka mën naa la wax ne tas na.
Waaye ñenn ci ñoom lànk ba tëdd ci suuf ne duñu dem ci site yi ñu leen jagleel.
Waaye am na ñi nga xam ne jox leen fu ñu dem, danoo bañ a dem. Loolu mooy problème bi. Saa bu leen joxe ay site ne leen dem na ci, dañ cee war a dem, parce que léegi gars yi ak li nar nii ak li gars yi décision bëgg, gars yi dara jaay ci mbedd, gars yi amatul Sénégal. Loolu la gars yi bëgg. Comme que nag gars yi loolu leen bëgg, ne leen dimbali ñoom it, jox leen ay cantine. Loolu mooy problème bi. Mais recasé la ba pare, jox la place ba, nga bàyyi fa place ba pare, ñëw toog fii di yor sa benn bagage, ñaar bagage, loolu du yoon.
Ñi gedd site de recasement yi nag wéy di ñaxtu ba tey, teewul ne yoonu Ndakaaru Njaay jal Jóob yi féex bay bëgg a dee.
Aïssatou Paye Fall, fii ci Ndakaaru mënoo tourner fenn foo gisul marchand ambulant yi. Daanaka fu waay tourner gis leen. Loolee tax na ba ñenn ci askan wi nag di rafetlu bu baax seen liggéey te sàkku ci nguurug Sénégal mu gunge leen ngir nag ñu mën a réglementer seen liggéey bi nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Bintu Loma.
Liggéeyu marchand ambulant nekk lu jeunes yi taamu loolu ngir daan seen doole, rawatina ñi jóge ci kaw gi. Liggéey boobu nag, ñenn ci askan wi ne gisuñu ci dara lu ci ñaaw.
Liggéeyu marchand ambulant am na njëriñ ndax dañuy daan seen doole. Nit la ñoo xam ne dëkk ba la ñuy jógee bàyyi seen waajur, ñu bëri dañu yaakaar si ñoom. Et puis mënoon nañ ñëw di def lu bon wala ñu def la kasu dul noonu, mais dañ ñëw daani seen doole ci fan yi nga xam ne moom lañ ko yaakaare. Na nit ku ne tamit boo xamoon fan la da ngay xëy jubal fa. Ñoom xamuñu fan la, fiñ ko yaakaar rek lañ fa la ñuy aw. Ñoom ci marchand ambulant lañu yaakaar, ci lañ nekk, ñu ngi ciy daan seen doole. Man de gisuma ci leneen lu bon.
Mënuñoo toog ci bureau yi liggéey, ñoom foofu la ñu jëm. Peut-être njàng mi xaw naa jaar côté, ñu mun a daan seen doole ci boor boobu, loolu la rek.
Marchand ambulant yi nag arrangé nañu ñu bëri ci askan wi, ndax seeni njaay moo gën a yomb te foo nekk ñu fekk la fa. Ba tax ñoom askan wi di ñaan ñu taxawu leen.
Biir Dakar dafa bari oto, waaye ñun Parcelles dérangé wuñu. Parcelles dañuy dugg kër porte à porte la ñuy def, mais biir Dakar oto yi ñoo bëri. Des fois gan yi ñëw ci dëkk bi moo leen di sonal, mais bu dul loolu ñoom dañuy liggéey comme ñëpp.
Comme que xale yi lañu, dañuy daan seen doole te dañu am ay njaboot te seen waajur yaa ngi foofu tamit. Man li ma gis, ñi bàyyi leen ñi liggéey seen liggéey. Su fekkee ne ñi ne Dakar dafa xat, nañ leen utal place bu baax fi nga xam ne dañ fay daan seen doole.
Ma sañoon ñu liggéey liggéey bu rafet, bon ñu am fu ñu leen di may ñu lal jaay.
Donte ni am na ci marchand ambulant yooyu ñu respecté wul àqu nit yi, ndax fu leen neex la ñuy lal. Askan wi jàpp ne marchand ambulant yi mënuñu ñàkk ci réew bu mel ni bu Sénégal.
Marchand ambulant nag ñu bari ñu tekki ci njënd ak njaay jaar nañ ci, bokk na ci Mor Mati Sarr. Moom nag ab marchand ambulant la woon, waaye tey nag kenn du ko wane daanaka ci Sénégal ndax jaloore yoo xamante ni def na ko ci wàllu njënd ak njaay, muy commerçant bu mag. Loolee waral na ba ñu bari ci marchand ambulant yi def ko ab royukaay. Bokk na ci soxna si di wuyoo Ramatoulaye Thiaw. Moom nag marchand ambulant, mbébétam tey nag moom mooy fexe ba mel ni Mor Mati Sarr, egg fi mu egg ci wàllu commerce. Macky Tall.
Baax la.
Métier bu ndaw amul. El Hadj Mor Mati Sarr di firndeel loolu, moom mi jaar ci marchand ambulant lu ëpp 50 at ba toll fii tey. Moom nag yaakaar na ni métier la boo xam ni day joxe xëy.
Marchand ambulant nag lu baax la. Dama ne ay millions doomu aadama ñooy def marchand ambulant ci Sénégal. Dana joxe am xëy, dana joxe fu ay doomu réew ma di fa liggéey.
Muy ñaax marchand ambulant yi ñu gën a jàpp seen métier te ñaan autorité ñu uuf leen, boole ko ak di gën a waxtaan ak ñoom.
Li mu laaj daal mooy ñi ci ne nañu ko gëm, nañu ko gëm bu baax te jàpp ko te góorgóorlu ci. Ñi nga xam ne itim ñoo leen administré, muy état ak maire yi ak police bi, nañu leen am ci ñoom, teete leen, encadré leen, organiser leen ba loolu mu man di am.
Ñi xalaat ne marchand ambulant yëfu góor la, Ramatoulaye Ndiaye bokk ci, ndax métier boobule la tànn.
Kon nu may def nii, mun naa si dimbale sama yaay. Sama yaay lu mu am, sama magi góor nu ñu ko yóndee, man la koy may. Ma ne muy wax dëgg yàlla, ruus naa si nag. Xaaral ma dem fas sama jom, dem ambulant. Ma xëy tëdd di yeewu, dem topp si baal yi rek, amul benn njëriñ. Man lii rek mun naa dem xëy dem dóor waar, man mun naa ko kon.
Moom mi le wax na ci seeni jafe-jafe, waaye xalaatul bàyyi ngir bëgg toll fi modelam toll, muy Mor Mati Sarr.
Métti ambulant, ah, métti na, méttiwul. Tar na lool, dañuy nekk di këtt di daw, ñuy jàpp suñu bagage, di làqatu di làqatu di def lu man xamatuma sax nu may wax man.
Marchand ambulant di secteur buy xëcc ndaw yi nekk kaw ga tey wut lu ñu mën a saafaralee seeni soxla, waaye di yokkit li ñuy wax exode rural.
Xibaaru tàggat yaram yi, AS Pikine moom dafa mel ni ku tàgga témbe ci xel yi nga xamante ne mi ngi ko doon def ngir jër raw gàddu ga diggam ak yégo ndem ndamul ndam dikkul, ku ci nekk amoo dara ci bal, te moom nag mi ngi taxawoon lool ngir sax weesu kii di Jaraaf. Dañ ci ànd ak Abdou Aziz Kane.
AS Pikine toll na ci ay jafe-jafe ndax ñaari match ngi nii amul ndam. Ginnaaw jël bi ñu am ci kanamu Casa Sports, Pikinois dañoo def match nul seen dëkk ci kanamu Yego bi jël place bu mujj ci championnat bi.
Am nañu ay regret, am nañu bàyyi nañu ay points. Fin saison bi moom, je pense que dal tey, surtout ànd ak lucidité, daf ci am solo lool, parce que il ne sert à rien que ñuy gagner match te joué guñu ko. Donc je pense que loolu aussi dafa am loo xam ne lii lu ci am solo la. Donc lii war na ñu yee ci loolu.
Ak poñu match nul bi, waa Yego ñu ngi des di yaakaar bañ a wàcc Ligue 2.
Ñëw Pikine yombul. Pikine équipe bu mag la, day ut titre bi. Chaque 2 ans yàlla dina ko may benn titre. Ñu ñëw dëkkam, ñu wax xale yi dañuy jéem sauver équipe bi pour du daanu. Alors ci plan de développement boobu nag ak sauvetage bi, mënatuñu dem di ñibbi si ak zéro point. Donc xale yi comprendre loolu, ñëw fii xeex ko ba pare gëm ko. Léegi yàlla may ñu ñu am un point.
Ci njeexteel 20eeli bés bi, amul ay coppite ci bopp classement bi. Jaraaf bi jëlee match nul ca Kolda ci kanamu Casa Sports moo jiitu ba léegi, rawee Pikine benn poñ.
Ci rugby la ñuy wax, Jàmbaar nag ñoom daal di nañuy jël huitième de finale bi ci Coupe du Sénégal, gannaaw ba nga xamante ni rek dañoo daal di dóor Requin bu Sicap 22 bal ci 49 poñ. Loolee nag mooy li nga xamante ne ni moom la ñu dóor ñii di waa Requin. Loolee nag tax na ba entraîneur bi nag yëkkati ay kàddu, nee na nag lu jëm ci victoire bi nga xamante ni am nañu ko, moom Amady Diallo di capitaine bi, nee na mi ngi ko duppee ki nga xamante ni moom mooy seen jiit lu bees. Waaye ci wetu waa Requin ñoom dañu gis ni rek seeni xale daal dañoo desee am expérience lool. Ñu teewlu leen ak Cheikh Sadibou Diarra.
Dafa xawoon métti trop parce que ni ñu joué baaxul, ni ñu joué baaxul quoi. Moo tax premier mi-temps mu métti. Soo gisee score bi sax dafa jege trop trop trop, mais heureusement en deuxième mi-temps ñëwaat nañu en forme quoi. Loolu moo ñu permettre ñu kiiwaat kii. Mais nag bu leen fàtte ne Requin tam équipe bu baax la quoi, équipe bu baax la. Ñu ñaar ñoo xaw niroo jeu, moo tax match dafa war a métti. Mais bu leen fàtte ne écart bi mi ngi kii quoi, mi ngi resserré bu baax bu baax. Ren coupe bi ñu ngi ko jël pour président bi, mi ngi nii sax, président baa ngi nii.
Ñàkk nañ waaye nag démérité wuñu. Mais comme tu as vu, li ñu gis rek mooy parfois on fait des ay erreurs la, ay contre, gars yi jël bal bi dugal. Mais dans l'ensemble aussi, On les a bien contrés, match bi naan trop, mais parfois il y a des erreurs qui se manifestent et puis ñoom ñu profité ci. Diggante chaque fois bu ñu gëntee rek mu am fu mu raxee, peut-être que un jour na rêve bi dana réaliser wu. Jàmbaar daal parce que moo ñu gën a xarañ, peut-être gën ñu ëpp mature aussi, loolu mi ngi ci.
Gannaaw loolu ñu ànd yër li yéenekaay yi xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaw kaw yi ku leen ajiwul kaw te fu am li am ci dëkki kaw yi mi ngi bëgg a jéggi dayo. Observateur nañu ab xiifa leen di yoot, ñoo ngi cib noor di séentu nawet bi. Journal bi xëy sol aw dalam raatale dëkki kaw yi ngir xooli coono bi waa kaw ga di dunde. Mu di ca Saalum, Kayoor, Bawal, Jolof, fépp yuuxu yu benn la, moo di ñoo ngi bëgg a dee akub xiif. Yéen kaay bi nañu waa kaw ga di baykat yi ku leen wallawul ci noor bi musiba dina am. Ca diwaanu Njàmbur di ca Louga, dëkki kaw ya foofee ña fa yeewoo la ñu wax waa Observateur moo di amuñu sikki sàkk ci ne li ñuy dund ab xiif la. Añ bi dañu koy taqale, ñu bari ci ñoom dañuy gobar jaasi, reer moom waxaale wuñu ko. Ñi ci tane dëgg li ñuy def moo di lekk seen miskit, naan seenam ndox, dénk seen bopp Yàlla, tëdd ba suba. Ca diwaanu Kaolack, Observateur ak ña mu fa dajal la ñu ko wax moo di ñoom dee nañu bu noppi, ay néew la ñu yuy dund. Ca diwaanu Kaffrine, Observateur daje fa ak benn borom kër bu leen wax lu daw yaram. Borom kër ba la mu leen xamal moo di man borom kër la, maa ngeeg ñaari soxna, yor ak njaboot, te bés bu Yàlla sàkk 50 dërëm laa joxe dépense. Li ci des damay bàyyi sama ñaari jabar yi dëbbal dëbbali ko def seeni kaay ma kaayaat ngir mën koo mottali. Observateur nañu am na aw tund dib village bu nekk ca Thiès, ñu naan ko jàmm ci ndu askano foofee. Moom la ñuy laaj moo di ndax Sénégal am na président. Idrissa Seck mel na ku dégg wax ji tax mu cay tontu. Ndaamal Kajoor ci xët u njëkk journal bi mu ñuy xamal ne Macky Sall ku yaakaar li muy digge mu defal la ko, dóor nga sa loxo ci ëkk. Macky Sall amul koppar yu mu mën a defaree Sénégal. Plan Sénégal émergent gi ñuy wax, Idrissa Seck nañu ci L'Observateur gàtt xel weesuwul di yaakaar ne bailleurs yi dinañ yëkkati seeni koppar di ko ci dugal, tous duñu ko ca def. Populaire nañu njiital parti Rewmi di Idrissa Seck dellu si waat naa ki kurpañam ci kaw njiit réew mi mu di Macky Sall. Idrissa Seck nañu Macky Sall li mu diggee yëpp amul xaalis bu mu ko mën a defee. Walf Fadjri nañu du moom Idrissa Seck rek moo dal ci kaw Macky Sall, ne Abdoulaye Wade dal na ci kaw Macky Sall ba xolam sedd. Enquête dina kay nañu ci week-end bi mu di samedi beeg dimanche bi di Idrissa Seck di Abdoulaye Wade, ñoom ñaar fu ñu jaar ba jàll derub Macky Sall dootu fa jarati dërëm. Seenub kurpañ la ñu nàkk di ko dóor Macky Sall. Ci xëtu njëkk journal bi di Enquête, kàdduy Abdoulaye Wade mu fay xamle ne Macky Sall du buur du bummi. Idrissa Seck tegal ko ci ne ko teg ci it li mu jot a wane moom Macky Sall dalul am xel. Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ak li ñu yàq Macky Sall ci bile week-end, Direct Info nañu yëf yi dafa dem sax ba tiital nguur gi. Abdoulaye Wade ca Medina Baye ngir demoon siyaara ji xalifa ba ca dëkk ba. Direct Info nañu xalifa bu tedd ba fàttewul benn yoon la Abdoulaye Wade def ca Medina Baye, delloo na ko njukkal ci li mu def ci dëkkub Cheikh al Islam ba. Beneen dëkku l'islam di Touba ci laa jëm ak Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne Commission électorale nationale autonome seen délégation bi demoon seeti Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, xalifa général Mouride yi, gise nañu ak xalifa bi. Yéene kaay bi nañu bañuy dem ci kër Sëñ Bass Abdou Khadre la ñu njëkk a jaar, jóge fa dem ca kër xalifa ba, waaye la ñu doon sàkku ca xalifa ba amuñu ko. Xalifa général Mouride yi di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké daf leen a tëjal ay buntam. Li mu leen wax moo de liste bi li ngeen ci bëgg du ma ko def, ndax du ma fi fekk loo xam ne ñi ma wuutu ca noonee la ñu doon doxe ba xëy dem ma ñëw di ko teggi. Populaire nañu délégation Sénat bi seete woon xalifa bi ca Touba, la ñu fa dégg duñu ko nittali ba mukk, ne xalifa bi yamala ne leen, wax leen ay dëggam, ñaanal leen ba noppi jug ba leen fa demu yoonam. Xalifa beek li mu waxtaane ak waa Sénat mi ngi ci Populaire. Benn ca di li mu leen njëkk a xamal mu di liste beek ni mu tëddee, bu leen ci tuumal kenn, lépp mën na tey du ma nangu dëkkub Serigne Touba bi li fi Serigne Touba di bañ di sàkku ñu bañ lekk ko ma ñëw di ko nangoo. Bu askan wi yëpp jugoon ne du ci dal, du tee ma def ko. Lépp luñ ci wax nag dégg naa ko ba ci jigéen ñi jóg di ko ñaawlu. Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ne lépp fi la ma fekk, amul dara lu ma ci ëmpo. Populaire nañu waa Sénat ba ñu génne ci seen gise bi xalifa bi, li ñu wax moo di listub Touba bi danañu ko valider, bu ko jaree sax ñu sàkku ci njiit réew mi Macky Sall ñu dem ci Assemblée nationale woote fa ab procédure d'urgence ngir Touba am statut spécial, bu ko defee listam boobee mën a jàll ci élection locale yi. Sud Quotidien nañu liste ba ca Touba bu jàllee nañu xam ne waa Parti démocratique Sénégal di libéraux yi ci boppam ñoo fi tegoon ab loi ba noppi jéggi ko. Mbaye Ndiaye mi ñu dénk bànqaasi APR di parti njiit réew mi ci Réew mi Quotidien mu ne ñu fa amul sikki sàkk ci ne liste bi jóge Touba des na ko validé, entériné leen loolee foofee ca fekki ma ci sunu làmb ñu fekki fa Triple S moo di doomi Double Less ci di Balla Gaye 2. Yéen kaay bi nañu 29 fan moo des diggam ak Bombardier, moom Balla Gaye 2 ma nga ca États-Unis. Ñeneen ñaari mbër yu seenub janoo yàggatul di Ama Baldé ak Malick Niang. Sunu lamb xëy na jox kàddu gi Boy Bambara ngir mu jàngatal leen combat bi. Ubbil journal bi, Boy Bambara la mu ci njëkk a gis moo di Ama Baldé faw muy foogu Malick Niang, te it Malick Niang bu mu wóolu boppam bu ëpp confiance bu ëpp mën na koo dugal Ama Baldé. Boy Bambara nañu moom it na génne ci xelam ci ne dafay ñëw daan Malick Niang ngir fayul Sa Thiès. Gulum bu ga ca Tambacounda, léebéer ga fa nekk di hippopotame ga ma ngay fitnal waa dëkk ba. Observateur nañu defati naw ñaawteef.
Hippopotame ba faatati na keneen bi mooy 24 nit bu mu faat. Kenn kuy liggéey ca Eaux et Forêts li mu wax waa Observateur moo di hippopotame bi li ko tax a soxar moo di hippopotame la bu góor boo xam ne aw ñoñam dañu ko beddi, moo tax mu bon xol.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xibaar yi dina dellusiwaat bu 19h30 ak 20h jotee ci ngoon. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.